Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min Muddakir, muy fàttalante ci Alquran. Wa laqad yassarna alqurana liddikri fahal min muddakir. Tey suñu fàttali, incha Allahu taala, ba tey rek ñu ngi koy jëme ci actualité yi nga xam ne ci lañu toll, muy tawat ji nga xam ne mi ngi lëmbe lool àdduna. Ginnaaw bi ñu sonalee itam, ñu nekkaat ci geneen jaaxle goo xam ne mooy maanaam ñan la li am, lan moo ko waral, ndax dafa nekk rek mbir mu bàyyi ko ci sunu boroom ci lu dul benn sabab boo xam ne bu ci doomu aadama def la. Li nga xamee ne léeg-léeg sunu boroom wàccee ay njéeréer ñu fees dell béréb, lekk seen meññeent, te loolu doon jëfi doomu aadama. Su boobaa ci zaahir dañu xam ne lii rek lu bàyyi ko sunu boroom la, lu gaar la. Léeg-léeg sunu boroom lu feeñal yeneen mbindeef ci béréb yu dul ay njéeréer itam, ñu def fa yàq gu am doole, nga xam ne yooyu yëpp dañuy xam ne rek mbirum Yàlla moo xam ne mënee su cee dut baaraam kenn wax ne moom moo ko def ci zaahir. Ndax nag tawat ji moom it daa mel noonu rek, mel ne mbas yi fi daan jaar, nga xam ne daan nekk balaa yoo xam ne moom dawul doon sabab yi yoo xam ne doomu aadama koy jëf ci zaahir, daan doon dogalub Yàlla rek mu feeñal ko ci jaam ñi, lu bari ci ay nit di ci faatu, lu bari ci ay nit di ci faatu, nga xam ne suñ ci amee luñ mën a wax ne sabab yu jaare ci doomu aadama la, mooy sabab yi nga xam ne ndaka jekk nit ñi ñoo ko daan def, te mooy wàcc aw yoon, nekk ci lu neexut Yàlla, sëgg ca, nuur ca, te nangu ñoo tuub deltu ginnaaw. Loolu moom ndaka jekk balaa yi suñ borom daan wàcc ak mbir yi lu ci bari moom loolu sabab la ci daan doon boo xam ne jëfi doomu aadama yi lay doon, waaye mooy ak mooy Yàlla gu bari wala wàcc aw yoon te nangu ñoo tuub dellu ci suñ borom. Ñaare bu baree ba bari suñ borom daan def yu mel nii ngir fàttali leen boppam. Waaye nag liñ bëgg a wax mooy sabab boo xam ne dañ naan doomu aadama yi ci boppam li suñu borom feeñal muy mbas mi, ndax ci seeni loxo la jaare, nga xam ne ñoom ñoo liggéey mbir yi, boole ay mbir bam nekk maanaam lor joo xam ne ba tasaaroo mën a lor ay mbit, nga xam ne dañ naan lii kat ñoom ñoo ko liggéey. Loolu mooy li ñuy nattable di wax ne ndax loolu daf cee am wala rek day mbir mu bàyyi ko ci Yàlla ndaka jekk ni mu daan amee. Wuute googu nag mooy li nga xam ne moom ci lañu nekk, moom it mu xaw a bari ay coow lool. Ñenn ñi jàpp ne ay mbir la yoo xam ne foofee mu bàyyi ko ci Siin, ñoom ci ñoom la sababoo, ñoo liggéeyoon seeni mbir, xañ na mu rëcc leen ba egg fuñ ko foogi wutoon. Ñenn ñi jàpp ne itam fu mel ne Amérique ñoom ñoo sabab yu mel noonu yóbbu ko fa. Ñeneen itam jàpp la neen, ñeneen jàpp la neen, mu nekk ay wuute yu bari ba léeg-léeg sax mu egg ci nga gis nit ñi di ci sax maanaam sos ay mbir yoo xam ne moom du nekk dëgg. Léeg-léeg sax nga dégg ci wax yoo xam ne da ngay xam ne wax ji moom du yanu maanaa lool. Léeg-léeg nga gis ci yoo xam ne da ngay xam ne yii ay montage rek lay doon, waaye ci dëgg-dëgg demewul nii. Loolu nag daa tax mbir yi xaw a jaxasoo lool, ba tax ne wet googu moom mënuñu cee wax ne lii la baa lii la. Waaye daal li nga xam ne xam nañ ko moom mooy àdduna moom am nañu ko bëgg a wàññi. Loolu moom jiitu na mbas mi, xam nañ bu baax ne am na ci àdduna ñoo xam ne seen itte mooy wàññi doomu aadama yi, suñu lim gën a néew ba xañ na ñoom ñu mën a Am jekkandiku ci àdduna, dund nañ bëgg a dunde. Waaye daal wax dëgg, ñun ñëpp biñ bokkee di ay doomu aadama, suñ boroom bind ñu indi ñu ci kaw suuf, dem nañ ba yàgg daal, am na ci ñoo xam ne daal bëgg nañoo moom faagaagal seeni moroom ngir àdduna wàññiku. Nga xam ne wàññi nombre bi nekk ci kaw suuf mooy objectif bi tax ñu di ko def. Su boobaa nag mën nañ koo jaarale ci anam yu baree baree bari ngir wàññi leen. Loolu nag moo ñu yóbbu tey ñuy teg suñu baaraam ci aayaat yi nga xam ne ci lañ ñëw ci biir jataay bi incha allah. Bi ci jiitu nag mooy wax gi sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ne: wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, ndax kat nahnu narzuquhum wa iyaakum, inna qatlahum kaana xitan kabira. Wax na dëgg. Waxaat na ko it ci An'am bim ne: wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin, tegaat ci wax ne nahnu narzuqukum wa iyaahum. Yàlla wax ne: wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan. Ba tey wax na dëgg. Du ñàkk yeneen aayaat yoo xam ne danañ ko soxla, waaye yii mooy yi ñuy laytaayale waxtaan wi. Xam ngeen ne bu njëkk ci arab yi, ci jamono jaahiliya njëkk lislaam, daf ci am ñoo xam ne dañ daan am doom di ko rey. Dañ daan egg foo xam ne dañuy am doom, léeg-léeg duñu nangu mu dund ngir ragal ñàkk, ndax néewle gu ñu néewle woon, jàpp ne kat suñ bàyyee rek dëkk bi kenn ku ne ne fi di jur, su yàggee nit ñi danañu bari ba li ñu yor ci dund dootuñu doy, dootuñu doy. Kon baye boo rek ku fi am doom ñu dox digganteem ak dund faat ko ngir ñu mën fee nekkandi di dund. Kon fikra boobu lu yàgg yàgg la. Suñ boroom daan ne bu leen rayati mukk seeni doom xashyata imlaaqin, ngir ragal ak ñàkk. Daan ne naxnu narzuquhum wa iyaakum. Naxnu, ñun Yàlla, narzuquhum, ñooy dundal seen doom yooyu war a judd te juddoogun, wa iyaakum, ñoo leen di dundal yéen ñii di dund. Boo xoolee bi mu ko baamoo ci suuratul An'am, foofu min imlaaqin la fi andi: wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin, bu leen rey seen doom ngir ak ñàkk. Daane naxnu narzuqukum wa iyaahum. Loolu am na seetantal bu ci nekk. Fii dafa wax ne xashyata imlaaq, nga xam ne bu leen rey seeni doom ngir ragal ñàkk. Foofu day mel ni ñàkk amagul, mais dañuy xalaat ci kanam ne bu njaboot gi yokkoo ñàkk mën naa am. Moo tax foofu suñu borom bi muy wax daf ne nahnu narzuquhum wa iyaakum, te fële ci An'am daf ne narzuqukum wa iyaahum. Comme fii ñàkk moom amagul, dañuy prévenir ci kanam rek di xalaat xaj na mën naa am. Moo tax mu ne xashyata imlaaqin, ngir ragal ñàkk. Moo tax foofu bi muy wax ne ñun ñoo leen di dundal, comme am na ñàkk gun te dañuy ragal ñàkk, mu won leen ne ñiy ñëw, ñi war a judd, ñooñu ñun Yàlla ñoo leen di dundal. Moo tax foofu ñooñu la njëkk tudd ne nahnu narzuquhum. Ñooñu ngeen ragal ne buñ ñëwee dañuy tax dootu leen am lu leen doy, ñooñu ñun Yàlla ñoo yor seenub dund. Wa iyaakum, comme ni ñu yore seenub dund yéen ñii di dund. Bi ci des nga xam ne def ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin, foofu day mel ne ñàkk daa am ba pare, day mel ne néew la lool am na. Mu ne bu leen rey seeni doom ngir ak ñàkk. Ah, ñun ko yoruñu dara, buñ fi jekkee di amee doom, xale yi màgg dañuy gën a ñàkk. Foofu Yàlla bi muy wax dafa wax ne nahnu narzuqukum, ñoom la jiital. Comme ne ngeen amu leen ba tax ngeen ragal a bàyyi seeni njaboot ñuy dund ngir ragal ñàkk, amu leen, wane ne yéen ñi ñàkk ñun Yàlla ñoo leen di jox. Nahnu narzuqukum, ñoo leen dig ne danañ leen jox, te ñoo ñee di ñëw itam ñoo leen di jox, mooy wa iyaahum. Ndax suñ boroom subhaanahu wa taala moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha, te it wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin.
Nee na amul benn daaba, amul lenn lu yor bakkan luy dund ci kaw suuf lu dul ne ñun Yàlla ñoo yor wërsëgam, te xam nañ fa wërsëgam nekk, ñoo ko fa teg, te kenn ku nekk lay wërsëgam suñ Boroom subhaanahu wa taala dana ko ko jox. Léegi nag aaya bi suñ ci tegee suñu baaraam, dañ ko cee teg ngir bëgg a indi tolluwaayu àdduna ak lenn ci nit ñi nga xam ne gis nañ ne àdduna li fi nekk ci aw nit dafa bari, te gis nañ ne day gën di yokk, te loolu dana indi catastrophe ci kanam. Bañ jàpp ne xallu solution bi mën a am moom mooy wàññi doomu aadama yi, ba tax ñu di ko def ci anam yu baree bari yu bokkul, di ci liggéey ay at yu bari bu yàgg ba tey ci loolu ñu ngi ciy liggéey liggéeyu suuf, te sax daanaka nëbbootul, ñëpp xam nañ ko. Moo tax ñu dem ba jàpp ne sax lii xew nii ci mbir yooyu ci la bokk. Am na ci koo xam ne suñu ko waxee ñu bari ci yéen danañu ko xam, doomu Amérique la, ñu di ko wax Bill Gates. Kooku xam ngeen ne ci ginnaaw doon nañ fi coow ay mbiram fii ci Sénégal, ci usine boobu nga xam ne indi na ko fii ci boori Diamniadio. Boori Diamniadio, bala ngay egg biir Dakar, bala ngay egg ci biir dëkk ba dëgg-dëgg, mi ngi ci diggante boobu, wane woon nañ ko. Usine boobu nga xam ne dafay liggéey ndox, ndox mu ñuy naan. Te xam nañ bu baax ne ndox ma muy liggéey, gis ngeen ne ci ndoxu foos yi ci la koy liggéeyee. Maanaam foos yi ci biir kër yi, bu ñu feesee, oto yooyu koy manq, yooyu la ñuy dajale di ko filtrer, wax ne ndox mi dañ koy liggéeyaat ngir ñu mën koo naan, di ko jariñoo, di ko def ay sachet. Te kenn ku nekk xam na ne loolu du yërmande, maanaam jibluwu ci rek yërëm ñu ak xettali ñu. Ndax wax dëgg Yàlla, géej gi mi ngi fi, dex yaa ngi fi. Bu fekkoon ne yërmande rekk la, bare na béréb yi ñu mën a génneel am ndox, filtré ko bañ mën koo jariñoo. Lac de Guiers gaa ngi fi. Yooyu yépp nag mënoon nañ koo def te defuñu ko. Kon bu demee di ñu wutal lu ñu naan te amul benn xalaat bu ne dañuy filtreel ndoxum foos yi ngir ñu di ko naan, wax dëgg Yàlla, loolu moom lu nit gàtt gàtt xel xam ne yërmande nekkul foofu. Foofu leneen na fi nekk, loo xam ne ay pexe la, waaye du yërmande. Eggaguñu ci ñàkkum ndox bay egg ci mu ñuy filtreel nag ndoxi foos yi ngir ñu naan ko. Ñàkkum ndox googu moom egguñ fi, ndax wax dëgg Yàlla, noonu ma ko waxee, dex yaa ngi fi, géej yaa ngi fi. Waaw, maanaam egguñ daal ci maanaam mel ne dañoo amatul benn xalaat buñ mën a jëfandikoo bu dul filtré ay ndoxum dem àll di ko naan. Te loolu dañ ko doon nëbb, waaye gis ngeen ne feeñ na. Journaliste boobu dëkk Amérique moo ko feeñal. Biñ koy weddi la dem wane photo ya, wane béréb ba, ñëpp xam ko. Moom moomu sax gis ngeen ne am na fa ay, wane nañ ko ci vidéo bi, mu ñëw fa ñu filtré ndox mi, nga xam ne boo ko xoolee ci kaas bi day leer, mel ne ndox mu baax la, mu mel ne def ci naan, di wane ne ndox muñ mën a naan la. Te boo ko seetloo ci vidéo bi sax da ngay gis ne naanu ko, da ko teg ci tuñ yi rek, ci tuñ yi la ko teg rek, daal di siggi wane ne mos naa ko, fekk mosu ci dara, xam na ne du ko naan. Ndox mi mën nañ koo filtré ba mu leer ci bët, te fekk du tee liñ ci bëgg a def, def nañ ko ci. Waaw, waaye xam ngeen ni daal lu nit gàtt gàtt xel daal xam ne foofu yërmande newu fi, foofu ay pexe rek moo fi nekk. Te maanaam Bill Gates moom day koo xam ne ay mbiram daf koo nëbbul. Moom taxaw na ci plateau écran télé wax lu leer ne àdduna mëne su ko ñàkk a wàññi, wane ne ñi ngi ci 8 milliards yu tegal. Waaw, te gis na ne loolu faaw ñu def pexe ngir wàññi nit ñi. Waaw, war nañoo dem ci 1 milliard wala sax 500 millions. Xoolal loolu fi mu nekk nii, maanaam usine boobu ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey di ko def ay sachet, di jaay, di séddale. Léeg-léeg bu ndox manqué sax ci Ndakaaru, ñu def ci ay citerne di maye ndox, nit ñi naan te duñ ci xam dara. Te bul xam sax ba xam bëggoon a maye ndox a tax robinet yi tëjam déet. Waaw, ñun moom wax dëgg moom ñun lañ jaay rek, ndax ñun lañ jaay rek, ndax li ëpp ci suñuy njiit ñoom anaaniye rek lañuy dund.
Ñoom bu seen mbir baaxee rek moom doy na, bu keneen baaxle wut tam faale wuñ ko. Waaye loolu moom su ko réew mi nangulutoon du fi ñëw di ko fi def. Kon wane ne bu baax, loolu wane na bu baax a baax ne luñ ko nangul la. Te wax dëgg Yàlla loolu maanaam xam nañ bu baax ne du lu baax, ña ko ko nangul ak ñëpp a ci yam xam nañ ne du lu baax te duñ ko naan itam. Moom dafa bokk ci milliardaires yi ëpp alal daanaka ci àdduna, muy Bill Gates moom may wax. Te lépp daanaka alalam jaral na ko financé ko ci àdduna ngir lim bëgg mën a am. Moo tax boo koy xool doo gis lu dul rek la sun boroom subhaanahu wa taala doon wax waa Màkk bañ jógee ci xasutu Badrin boobee ñuy kar Abu Sufyaan ngir bëgg a nangu njëgg ma ci moom, te njëgg ma raw, ñu dajeek armée ba xeex ak ñoom te gañe leen. Ba Abu Sufyaan àndeek yéefar yi foofee ca Màkk ak ñi demoon ci xare ba, ba ñu ñibbisee ñu gis ne seen kilifa yépp daanaka rey nañu leen. Ñu daal di wax Abu Sufyaan ne ko njëgg mi, alal ji nga xam ne moo raw, dañoo bëgg ñu bañ koo séddale ko jox seeni borom, waaye ñu dajalewaat ko waajaat ci ngir xeexaat ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan naan leen ñooñu wedd Yàlla day dañuy xala dépenser seen alal ci ngir gàllankoor yoonu Yàlla. Daane dañ koy xala def rek, dañuy xala dépenser seen alal jëpp te du tee dañuy perte te dañu leen not te sawar rek lañuy mujj. Moo tax jëmm ji boo koy xool ak alalam ni mu baree ak lim bëgg ni mu ko jarale financer alalam, moom aaya jooju rek ngay gis ci moom. Inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah, mu ne fa sa yunfiquunaha waaye suma takuna alayhim xasra, te it suma yuxlabuun walladina kafaru ila jahannama yuxsaruun. Wax na dëgg. Ñi nga xam ne dañoo weddi seen boroom di dépenser seen alal ci lu gàllankoor Yàlla ku yoonam, danañ ko xala def de, danañ dépenser seen alal ba sonn, waaye du tee dañuy perte, dañ leen di not rek te ëllëg sawar rek lañ jëm. Maanaam Yàlla mi ñu bind andi ñu ci kaw suuf, moom moo assumé suñu dund ci kaw suuf, te it wax dëgg moom moo ñuy dundal. Ñoom ñi ñu bëgg a wàññi, ñoom dundaluñu ba ñuy bëgg a wàññee ko yokk. Suñu boroom waxoon nañ ko fii léegi, nee na moom képp kuy dund ci kaw suuf rek, maanaam moom moo yor sab dund, moo xam fam ko denc, fam ko teg, te saa bu la ko waree jox dana la ko jox. Kon Yàlla mi yor suñu dund moom mooy ki ñuy amal, ki nga xam ne ku judd moo ko juddal, maanaam ki nga xam ne moo ko am moom moo ko amal. Kooku ñim amal ñëpp mi ngi ko booleek matale seenu dund ci kaw suuf. Waaw, tey it wax dëgg xatuñu itam nag, ndax inna ardallahi waasiha. Waaw, xanaa kay ñoom ñooñu siis rek ci kaw suuf, ñooñu xajoowut, ñoom ñooñu xajoowut rek. Maanaam fi mu nekk bu ngeen gisee guerre yi ngeen gis muy am ci àdduna, li ci ëpp fi mu ne jibloo wàññi doomu aadama yi ci la bokk. Guerre yu baree bare rek dañ ciy jubluwale wàññi doomu aadama yi ak gën leen a noggatu ci seen am-am. Waaw, dañuy dikk maanaam rey la, jël sam koom dem. Ñi nga gisee ñu songe woon ko Irak ak ni ñu def maanaam Libi gii rek bu yàggut, xam ngeen ne la fa xew lépp lool rek ko waral. Gis nañ Xaddaafi doonoon ko am pëstéef ci Afrique, am doole te jëm ci kanam, ak jéego yi mu doon dox ci monnaie, ci wàllu monnaie bi ngir xaalisu Afrique mën a am xiyam. Ñu xam ne moom mi buñ ko bàyyee dana yóbbu africain yi foo xam ne ñoom bëgguñu egg fa. Loolu daanaka moo waral la ko dal lépp dal ko, waaye du digganteem ak aw nitam rek. Ba lii xew Syrie gis ngeen ko, ñi ngi ci ba tey ay at. Yooyu yëpp li ñu ci jublu mooy wàññi doomu aadama yi ak néewal leen doole ci seen am-am ba duñ jóg. Boo koy xool ba xool ko, li ngay gis rek mooy ni nit di wute yamb rek, ni nit di wute yamb rek lañu def, lañu bëgg a def africain yi ak réew yu bari rek. Ndeysaan yamb day ne ci bérébam di liggéey ak lem, di dox ci béréb yu sori, di lekk ci tóotóor yi, ci fleur yi.
Su ko dajalee bu génnee ci moom nekk ak lem gu am solo, mu nekk ndàmb lu am doole ci seen biir, bari lool te bari njariñ. Waaye bu nit dikkee ñëw soxla ko, da ngay gis ni nit kiy jëflanteek ñoom ngir jot ci liñ yor. Loolu daanaka mooy misaalum ni ñu réew yu mag yi def réew yu néew doole yi ngir bëgg leen a faagaagal, toog ci seen alal. Waaw, xam nga ni wutkatu lem bi léeg-léeg du def lu dul rek bu ñëwee ba ci lëm bi fi lem gi ne, daa def taal ab jumb sawaraam lay taal rek dugal ko ci biir. Ndeysaan, tàngoor wa jàpp leen, duñ man lu dul gëlëm ak jaaxle, daal di daw, daal di génn. Ña mën a daw daw, ña munta daw daal di dee ci biir. Bu demee ba jekku leen, ba jekku leen nag, ba gis ne yay dee dee nañ, yay daw daw nañ, maanaam mu door a wàlli ak lemam, door a génne ak lemam, daal di dem. Loolu man defe naa sax ku xaw a néeg nii, defe naa du mën a wut lem nii, ndax loolu ku koy def te bàyyi ko xel daal doo ko xaw a man nii, ndax yoon woowu daal néeg na lool. Waaye daanaka mooy misaalum nii réew yu ami doole yi def rek. Waaw, dañuy dikk daal lay faagaagal, daal di toog ci sa am am, te loolu xam nga du yërmande. Waaw, foofu tam dama ciy teg baaraam ci wax gi suñu boroom wax ne: wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan. Waaye loolu damay bàyyi bu ñëwee ci tomb ñaareel bi leeral ko, insha allahu taala. Waa kay, jërë ngeen jëf.